Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk Sénégal, mbokki àdduna. Bu ngeen gisee nag sunu vidéo, xëy na ni ñu ko waxee ak ni ñu ko déggee moo waral rek ñu ne nañ def vidéo pour leeralal. Waaye ñu ngi waajal benn conférence presse boo xamante ne dafa am lu baree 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 bare luñ ci war a wax, luñ ci war a leeral fii ak ay 3 fan yu néew rek, incha Allah rabbi. Mu jëm ci kàddu yi li am mbokk wax ne Serigne Mountakha moo ko wax Ousmane Sonko. May jël Sénégal yëpp seede, di jël àdduna yëpp seede, di jël diaspora ñëpp seede, di leen waxal ne leen kàddu yooyu ñu wax ne Serigne Mountakha moo ko wax, kàddu yooyu kàddu yu fen la, kàddu yu sos la, kàddu yu tuuma la. Serigne Mountakha boo amee lu muy wax, am na porte-parole bu koy wax, muy Serigne Bass Abdou Khadre. Bu bëggee wax dara Ousmane Sonko, dina ko woo ba Ousmane Sonko ñëw, mu waxal ko lam koy waxal boppam. Ndax ku nekk xam na ne Ousmane Sonko ku jox cër Touba la, ku jox war ma Serigne Mountakha la. Ba loolu moo waral ay discours yu baree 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 bari, bu demee Touba du fa sax nangoo jël kàddu di fa wax yenn yenn discours yi, parce que jox gim jox cër Touba. Kon bu leen nangu xeetu wax yi ñu leen di diaboliser, di diaboliser Ousmane Sonko ak Touba. Loolu mënta nekk. Ousmane Sonko, ñu koy bëgg bëgg nañ ko, ñu koy jàpp jàpp nañ ko. Bu yokkuwul, amul dara lu ciy wàññeeku. Kon nag nañu noppal seen bopp ci seen méthode bi ñu jël, muy bëgg a diaboliser, bëgg a tuumalaate, bëgg a xaste. Loolu nañ ko jëmale feneen, mais pas ci Ousmane Sonko ak sëriñ bi. Sëriñ Mountakha dañ ko war a jox cër, dañ ko war a wormaal, dañ ko war a wekk. Sëriñ Mountakha nekkul fi Samba, nekkul fi Mademba, ñépp la fi nekkal. Képp kuy wax asadu an laa ilaaha illallaah rek, Sëriñ Mountakha yow la fi nekkal. Kon nag nañu bàyyi sëriñ bi, ñu ñaanal ko mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, ndax sëriñ bi njaaxaanaay rek moom lay tëdde, te moom tamit lay tëdde. Kon sëriñ bi, buñ ko féetale fenn, buñ ko féetale ci daa faral kii wala dafa contre kii, sëriñ bi amul ku muy contre, sëriñ bi amul ku muy faral. Kon nag maa ngi leen defloo attention ne lu suñ borom pare, kenn mënu ci dara. Ousmane Sonko defarub suñ borom la, kon nañu nangu ndogalub Yàlla. Bi ci des mooy man à chaque fois damay wax ne Ousmane Sonko moo gën a nekk murit, gën a nekk taalibe ñoom ki nga xamante ne mooy Macky Sall mi leen yebal wala mi leen di waxloo ñuy wax. Ndax tey Ousmane Sonko, kenn mës a dégg lu ko sëriñ bi sant mu bañ. Te yaakaar naa jekkoo na fi jekkoo boo xamante ne tey bu du woon ak mooma, kon yaakaar naa réew mi kon maanaam leneen la ñuy wax. Kon nañ bàyyi seen caaxaan yi ñuy def, nañ bàyyi seen tappale yi ñuy def. Incha Allah rabbi nag am na loo xamante ne dina ko gën a leeralaat ci kanam, incha Allah. Ñu ngi leen wax daal leen kàddu yooyu ñu dégg am mbokk wax ko, ñu ne sëñ Mountakha ko wax, kàddu yooyu kàddu yu fen la, kàddu yu tuuma la, kàddu yu sos la. Kon ñu ngi leen sant, ñu ngi leen di gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.